Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu L'Observateur loo ma indil, mu ne ma mbir mu doy waar. Waa ji ci jëm boppam ndekete ma nga ca ab sëyam di dund lu metti waay. Te ndekete ni mu amee ay góor yoo xamante ne ñi ngi duma jigéen di ko toroxal, noonu la amee ay jigéen yoo xamante ne ñi ngi toroxal góor. Yëgle kaay gi ne waa ji yëkkati ay kàddoom te naan ba ma mënee ba mënatuma paralysé toog sama kër. Lii na góor ñépp ci war a taxaw wax ci, def ci ay tegtal ak jàmm. Déglu li waa ji dund. Bi ma paralysé ba ndëgee ni sama jabar damaa jàpp di ma dóor, di ma ndulli, di ma wulli. Waay waay, mbir maa nga xewe fa Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan man ca tribunalub Cees ba la mbir mi leere. Yëgle kaay gi ne waaja muñ dóor yi mënatu koo muñ, ndulli yeeg rëkk yeeg xas yeeg kuntaabay ak ngàdd yi. Bu demee ba mënatu koo muñ, mënatu ci dara, ci la demee nag porter plainte. Maa la wax lii. Ah, kii xam nga ni pexeem jeex na. Kii de pexe mum doon yeetale doomam ji la doon wut, far doomam ji yeetal ko. Yëgle kaay gi naan man yéé, mbir mu yéeme te doy waar moo xew. Soxna si ci jëm boppam laa la wax, ca wetu balcon ba ci jëm boppam la doon yeetale doomam ji pour mu nelaw. Les ko yëgle kaay naan man far doom ja yeetal ko ba pare raam. Gone ga 2 ans la am. Yëgle kaay gi ne dugg ca bassin ba ba lab fa. Lii ndaw si daal amu ci leen lu dul ñu ni ko pëkk pëkk yeewul, sa doom ja lab na. Lii mu naa dama ko doon yeetal, ñu ne ko yow la doom ja yeetal. Ñu dem seeti waa Réew mi Quotidien, borom équilibre notre credo. Lu ngeen indi? Ñun ma 137 000 décès par at mu jot. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma ci Afrique gi ñu nekk ak Sénégal rawatina gi nu ne lu fi xew. Yëgle kaay gi naan man 137 000 décès par an, ay way, at mu jot nan ci wax. Lu koy indi? Mu ni ma lekk yi ni jaay ci mbedd yi, aliment de la rue au Sénégal et en Afrique, ni mu mel moom dafa ëpp. Yëgle kaay gi naan man koo gis ma nga yor palaatam di jaay lu nuy wan. 91 millions d'Africains tombent malades après avoir consommé des aliments contaminés. Xam nga ni lii war nañ cee wax. Yëgle kaay gi naan man ñoom dañuy jënd rek lekk, xamuñu am na poussière, xamuñu am na lii, xamuñu am na laa. Ay waay, te leen jëfandikoo li ñuy togg ci kër yi moo gën a wóor. Njaay mbedd moom doy na sëkk kay. Yu ci bari laa la wax, lekk nañ ay lekki mbedd, dem ñibbi seen biir yi di daw, ñu jaare fa mu indi leen jafe-jafe, ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii am ci ay feebar, te dara waralu ko lu dul lekk mbedd yi leen. Nan ko wattu. Ay yow, xoolal ki bëgg maa dugal naa ma yan xeetu lekk la. Lekk mbedd daal la ñuy wax, nay leer. Ñu dem keroog Israël beeg Iran bi lay. Yëgle kaay gi ne métti na, tar na. Yëgle kaay gi naan maan am na ci ñu ay sunuy doom yoo xamante ni laa wax ay Sénégalais lañ yu ëpp 20 doomi Sénégalais yoo xamante ne ña nga ca Israël boole ko fa. Ay waay, na leen dimbali nu ñibbi si, lii jara waxtaane. Waaw, rêve Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nar a brisé wu nag. Yëgle kaay gi naan man de ay jeunes. Le Quotidien ñan la? Mu naan ma ña nga xamante ne ñoo di booyee nekk ci États-Unis d'Amérique, lijjanti ba dem, bu nu wattuwul nu refoulé leen ñu ñibbi si waat ci Sénégal gi le, seen rêve yàqu nag. Rapatriement des migrants des États-Unis, lii nanu ci waxtaan. Ay musiba mbaaba kumba dëgg la. Yéen suñuy doom ngeen, kenn du leen fàtte. Ña jóg naan da ngeen noo fàtteem, danoo bokkul ci réew mi. Ñooño ñu mu yëgle kaay gi naan maan baykat yi la. Tribune yëgle kaay ne baykat ya wax nañu, àdd nañu lu ñuy laaj seenu jiw. Ma nga naan ma les paysans attendent toujours les semences, ba néegée de jotagun ci semence gi le. Yëgle kaay gi naan man lu ñuy xaar ci jox leen ko, lii jara laajte. Wërë réew ma askanu sunu gaal, am na ci ay localité yoo xamante ne taw ba wàcc na fa ba néegée ne ñii jotagun seenu jiw. Lu ko bloqué? Lii jara laajte. Territoire u Sénégal bi yépp, yëgle kaay gii di Tribune ma nga naan ma amul kenn ku mën a wax ni jot na ci aw jiw woo xamante ni ci état la jóge. Déedéet. Ma nga naan fii toll nii tembe, xanaa xamoo ne ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi, ah, ay jafe-jafe la ñuy dund, muy conséquence su mauvaise récolte yi nga xamante ni moom la ñu dund ci at mi weesu. Maanaam nawet bi nu génn daal doxul, baaxul, ñeexul ci gerte gi. Baykat yi nee na sunu jiwu la ñuy xaar, bëgg nañ cee jot. Est-ce que du lim jigéen ak tabaski gee taxaw nanu tey rek lépp dina baax. Leer nañu ne aw bëccëg. Tribune yëgle kaay naan man kaay ma wax la ba tey ndege ni am na ñoo xamante ni seenum xel la ci nekk moo di jël gaalu loo ca yi dem tukki. Kaay ma xamal la, juróom-ñeenti doomi aadama la nu jàpp laa la wax ca Jaxaay. Kenn ca ñanu jàpp bokk na ca koo xamante ne aw frère maire la, maire Mbuur. Waaw, frère am ci jëmmi boppam laa la wax bokk na ca ñanu kepp. Ma nga naan ma Tribune ay wax nay leer, déglu leen. Cheikh Sall jël na lu tolloog 7 ans de prison. Ëpp les sept ressortissants étrangers ont reconnu avoir rejoint Dakar la veille de la Tabaski. Seetal loolu. Ñaari Sénégalais yi ci des tam mat neuf. Waaw, ñoom ci seen jëm boppam dañoo jàpp ni ñoom ñoo organiser mbir mi, maanaam ñoo doon recruter ak di wax gaa ñi fu ñuy aw ak fu ñuy jaar ak naka la ñuy def ba dem ak yooyu daal lijjanti bi. Ay waay, daw leen gaal yi lee. Yëgle kaay gi naan man gaal goo xamante ne daanaka lu ëpp 40 nit faatu nan ca, lii duñu ci wax. Ah kay, ca quartier boobee nuy wax Sam ca dëkk ba di Touba. Yëgle kaay gi naan man Walf Fadjri Quotidien mooy wax de, benn xale laa la wax moo doon foo ci armu baayam ba faat ci boppam. Ëpp law. Sud Quotidien, yow mi yëgle kaay bi loo indi? Mu ni ma 2 mois d'otage, 2 mois de silence. Ma ne ko loolu lan la? Mu ni ma ca Casamance, soldat sénégalais ba nga xamante ni moo ni muy disparu ba nëgë ni luñ ci wax, lii jara laajte. Libération yëgle kaay loo ma indi? Mu ni ma mbirum palais de justice de Pikine.
Géejawaay. Ma ne ko lu fa xew? Mu ni ma le juge ma ngay séddale nag li nga xamante ni moo di ay bracelet électronique. Ma ne ko ñu ca tàkk? Mu ni ma Mame Boye Diao, ancien directeur des domaines, Abdoulaye Sy, ancien DAGE du ministre de la Justice, Daouda Diallo, ancien chef du bureau des domaines et l'ancien chef du cadastre, ñoom ñëpp nga ca bracelet ya. Mandat dama ne mu ni ma décerné contre Mamadou Gueye. Wax lii wax la ca des. Yëgle kay gi naan man Jeux olympiques yi ñëw na ba noppi. Ami Mbàkke Caam, ku ne xam na ko ci athlète gi mu doon ci réewum askanu sunu gaal, yëkkati na cay kàddu. Ma nga naan nun dañu ñoo fàtteem, dañu cee bokkul. Ami Mbàkke Caam loo mer? Mu ni ay Jeux olympiques kenn da ko mën a organiser ci réewum askanu sunu gaal te boole woo ci Ami Mbàkke Caam. Man mi nga xamante ne def naa ñetti Jeux olympiques, Sadio Mané def na les Jeux de 2012 te boole wuñ ko ci. Ami Mbàkke Caam may wax ba tey, te ba tey ma nga naan am na ay experts yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi, xam ko lool te boole wuñ leen ci. Ñu ngi leen di ñaanal nag bon vent, mbir mi jàll ci jàmm ak salaam, Sénégal am ci succès ak ay médailles. Lii la Ami Mbàkke Caam wax. Yëgle kaay gi naan man Ismaïla Sarr mi nga xamante ni moo dikkaat génn ci pat patirel gi mu nekkoon, wane boppam, fësal boppam ci bur wi. Yëgle kaay gi ne dugal dugalaat, wane ni la moom leader dëgg la ci équipe nationale bi lee, wane boppam ci saison bi. Moom Ismaïla Sarr dëggal boppam, dëggal jëfam, samp ay tànkam, wane boppam. Xawma ñan, waaye ñaari mbëri tension dëgg lañ nemmeeku ci seen biir, muy Zarko ak Sa Thiès. Yëgle kaay gi ne moom kay kaay ma xamal la ko mbaam njar ndéem la, ñaari nappantekat lañu, tolloo doole, di ay ndaw ku juum daan no suy laatir bu baaxee ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen si turam ak santam. Di nuyu nag ñi ñu ko may démb di waa Touré Atman Fall. Fall laa sant de, xëy na ndax ma am fa ay mbokk, waaye daal maa ngi leen di biggee bu baax a baax, di ñaan nag courant nga ñu bëgg ñu am ko. Tey waa Saint-Louis la, Ndar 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 Ndar. Ok, tey waa Saint-Louis la, suba waa Kaffrine la. Kaffrine laa jëm suba. Kaffrine ana ngeen, waajal leen, suba yéen la. Waaye tey waa Saint-Louis la. Ok, ah lu ci waay man, ah man maa ni Ndar, maa dem Ndar tey, Ndar Ndar Ndar, Saint-Louis Ndar. Ah Ndar nag dama faa ami soppe, waaw, ba tax na ma bëgg leen yéen ñépp. Ok, waaw, Fatou Kumba taalibe Cheikh ak ñeneen ak ñeneen, mais moom rek laa ciy tudd tey. Waaw, dama koy jox nuyoo bi mu tar partagel ma ko ca Ndar. Am naa fay mbokk de, am naa Ndar Saint-Louis, Saint-Louis am naa fa ay mbokk, am naa fa ay xarit, am naa fay am di jàmm. Mais soxna Fatou Kumba taalibe Cheikh sama xarita, lii la Yàlla dogal. Ok, kon nag waa Ndar gi yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, sëñ Abdou Ndar, ginnaaw suba Louga la, mais suba moom Kaffrine la, wax naa ko ba noppi. Ginnaaw suba nag Louga la. Ok, waaw, Louga bi sax daa am lu ma ciy waajal nag. Ok, ah waaw kay. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje, di ñaanal ñépp jàmm ak salaam, Yàlla def ko ci réew mi. Ok, ah nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp lay béggee. Man xam nga ni moos man ñëpp lay nuyu, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay. Staff bi nag ñëpp kontaan naa ci yéen. Ah di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy déglu la, di ñu bàyyi xel, xam nga, di ñu dégloo ko kontaane ak di ñu teewlu. Waaw, ki lay teewlu moom amoo fayam, yoruloo fayam, ki lay teewlu yoruloo fayam. Ok, kon nag chapeau et gàcce ngalama à vous. Ok, Seydou Ba ñoom, Binta Sarr ñoom ak ah Ami Jabaay sama yaay ji, Mor Seck ñoom, Kéba Dia, Serigne Ñang, ñii dañoo commentaire de ca loo ku commentaire ma tudd sa tur. Arona Ka sama xarit la, Ibrahima Jong, Pap Si sama nit la, Lamine Touré sama nit la, El Hadj Diop, Mayacine Guèye kii sama nit la, ah Saliou Sila, Mamor Fall, ok, moom it sama nit la. Cheikh Wade borom Touré atumaan a ngi noonu, Fall Njaga yaaram noo def, Baye Modou Yadd, maa ngi bëggee Ablaye Diop, di bëggee bu baax a baax a baax Omar Diallo ak ñëpp rek ñu commentaire, ñëpp ñëpp rek. Waaw kay, jim topp ñoom ñëpp rek. Waaw kay, waaw, kon nag ñu dem ci classement waaro bi. Mbokk yi, kii dafa am problème mu goitre. Waaw, xale la bu am problème mu goitre. Waaw, goitre la am, jafe-jafeem, jafe-jafe goitre la am bu metti. Ñuy sàkku ci askan wi rek, ku ci mën a jàpp mën koo dimbali, nga dimbali ko te Yàlla tax. Démb lañ ko jël ñun waa Thiès Info, donc duñ ci sori, dañuy bàyyi élément bi ngeen déglu ko. Xale bi 15 ans la am, yaay ji nee na yoratul sax lum ko faje, dem na ba ci jooy ak lu ne. Teewlu leen En tout cas daal, ku ko bëgg a dimbali mën nga ko jàppale ci 78 453 48 86, 78 453 48 86 par Wave wala Orange Money. Gars yi, maa ngi teg élément bi, teewlu leen.
La moo la jooyloo?
Nga xam ne dem ba am yaakaar Yàlla yóbbu sama doom ji ba yoo xam te bu def ko jar ma noppal, dama sonn. Dama toog yàgg ma ne man lan laa def Yàlla, lu tax Yàlla dem ba natt bi ma Yàlla teg day dama sonn.
Yàlla baax na.
Da ngay dem ba yaakaar.
Ndeye Amy, lan nga bëgg?
Wér.
Wér nga bëgg. Boo génnee, lan la la xale yi def?
Lay tooñ.
Dañ lay tooñ. Lu tax ñu lay tooñ?
Feebar.
Feebar la moo la dal?
Boitir.
Waaw, mais bul jooy, boo jooyee kay bul jooy. Nga ni la moo la dal?
Boitir.
Waat. Yaa ngi ànd ak sa yaay hôpital?
Waaw.
Yaa ngi naan say garab?
Waaw.
Tey naan nga garab yi?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg a wér. Après boo wéree, la nga bëgg?
Jàng.
Jàng. La nga jàng?
Arab.
Jërëjëf.
Waaw.
Yaay yaayu.
Maa yaay Ndeye Amy Sène, waaw. Waaw, bu yàgg ba tey maa ngi ci rek di jóge ko di jóge ko daaw ni rek, jóge ko daaw ne feer bi vraiment dem ba sonn ba jaaxle lool, mooy sàkk dimbal ku ma ci dimbal te Yàlla rek tax.
Waaw, tey jii maanaam yaay yaayam moom, depuis kañ la ko fi feebar bi daal di dal?
Feer bi ka yàgg na, feer bi yàgg na de, 6 at ci moom. May fu ne ma fay dugg, fu ne ma fay dugg, am problème mu xaalis lool sax, sonn lool. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, man samay mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daana ko jóge ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax ma am problème bul jënd ko. Fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feebar bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk moom daana ko jóg fu ne ma lànk-lànk dem ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Baayam daal teel a wàññeeku. Magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla di def la ko neex yóbbu ko moom, feer bi dal ko, xawma ko woon, mu dem ba làq moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi daal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
Da doon jàng wala doon liggéey?
Doon liggéey menuisier bois, waaw.
Moom naka la doon dundee ak feebar bi, gis itam rakkam ji feebar?
Feer bi génnul fenn ci moom. Feer bi génnul fenn ci moom, moo ko daan gis ko indi sama rakk bu jigéen bi dina ko jàppale. Dëgg Yàlla, sama rakk bu jigéen bu ñëwee, sama rakk, sama doom bu ko jëlee, sama rakk bu góor rek, sama rakk bu jigéen moo ko daan yóbbu di lijjanti moom, di ko faj. Ñu ñëpp ñuy foole rek di lijjanti di faj. Xale bi daal, ku ma ci dimbal te Yàlla tax laay sàkku moom. Ku ma ci dimbal te Yàlla tax moom laay sàkku.
Tey jii nii, depuis 5 at yaa ngi ko yóbbu hôpital. Fan nga dooree ci faj mi ak yenn hôpital nga jaar? Ban hôpital nga njëkk a dem?
Hôpital régional bu Kees. Ja yàgg naa fi, yàgg naa fi hôpital gis ma wagante ba sonn, bindal ma kayit ne ma demal hôpital Ma Abdou. Hôpital Ma Abdou fa laa mujje. Hôpital boo dem.
Ma Abdou bu Tivaouane.
Waaw, fa laa mujje. Affaire seet lool, dëgg Yàlla ma sonn lool. Ñoom jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, waaye day dem ba yoo xamante ni ko duñu ko mën a jàppale. Sonn naa lool. Sama doom sonn na, sonn naa. Ni yaam jeexal naa tàkk, sama mbokk jeexal tàkk.
Tey jii nii maanaam moom feebar bi mu ngi ko nit dem. Bi nga demee hôpital, lan lañ la wax ba xam dañ ko defal traitement wala am na ay opération war a am?
Opération la war a am kay. Opération la war a am kay.
Moom feebar bi lan la ko def instant bi? Maanaam dafa jàpp baat bi ak bët yi yooyu?
Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp. Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp, waaw.
Mi ngi doon jàng?
Doon jàng, waaye damaa mujj génn ko ci jàng mi, ndax xam nga xale yi rek dañ koy tooñ te loolu laay bañ.
Xale yi lu tax ñu koy tooñ?
Xale yi xam nga ay moroom rek moom, xam nga xale moom maanduwuñ, ñoom dañoo sob. Dañ koy tooñ rek, loolu moo tax mu génn ko ci. Bët bi génn ñaa sa bët daa rëy, mu ñëw di jooy, ma ne ko léegi dangay toog ci kër gi may jàngeeti, ndax ku wérul boo dangay toog ba faju ba wér di eggal sa njàng. Mu génn ko.
Tey jii nee nga dañ ko war a opérer. Daanaka tey jii maanaam bu doon dañ ko doon opérer, yow ñaata nga ñàkk gum saa moo ci xaalis? Boo ko doon xayma tey jii, ñaata nga ñàkk ci xaalis tey jii?
Li ma ñàkk kay xaw ma nu mu toll ci xaalis. Ëpp na 100 000 de. Li ma ñàkk kay xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million. Damaa dem ba sonn trop. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko. Si natt yi ma bokkoon tegg naa ko lépp jaay. Lu ma am yëpp def naa ko ci moom. Ëpp na million de.
Te ba tey taxul maanaam mu wér?
Ba tey gis ba tey wérul, tey wérul de, ba tey wérul de. Bët ba léegi bët yaa ngi des ak li ci kii baat ci baat bi. Génne baat bi, génne na bët yi, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi doon faju ci hôpital bu Tivaouane?
Hôpital Tivaouane xaw naa faa yàgg de. Waaw, am na at. Waaw, hôpital ma Abdou faju naa fa at. At ma sëkk faju naa ko fa.
Nan nga fa daan demee chaque jour?
Xanaa lijjanti rek du yóbbu. Xanaa lijjanti rek. Analyse day dikk sax ma am problème pour faj, pour def analyse bi. Fu ne laay dugg. Analyse mujj bii sax mujj ma koo def ndax yoruma xaalis bu ma ko defee. Fu ne ngay dugg.
Fu ne ngay taqale, fu ne ngay dugg, sonn lool.
Mais am nga yaakaar ni daal tey jii ni lan la médecin wax que buñ ko opéré dina de?
Ah, am naa ci yaakaar de moom, nit ki am naa ci yaakaar trop sax, waaw.
Tey jii gis nañ itam la nga xamante ni moom moo di ay garab. Yow, garab yi par kañ nga koy faral di jënd? Chaque semaine da nga koy jënd wala sax?
Parce que chaque semaine bu ne ma lijjanti jënd ko garab, ndax garab yi mënta teg garab. Chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab yi mënta ñàkk. Garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku. Bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd. Amee sonn lool soog koo jënd, waaw.
Mais tey jii xale bi bu ñu la waxee am na 15 at, lan moo tax mu toll nii?
Affaire bi ko jàpp, feebar bi la, affaire bee ko jàpp, feebar bi la.
Boobu léegi yaa ngi wax feebar, ban feebar moo ko dal?
Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaas la, feebar xaas la, goitre feebar xaas la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bi ko mën a faj. Yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal, Yàlla rek tax, waaw.
Tey jii nii yaakaar naa war nañoo jublu nag itam nag mbirum opération am. Ndax am nga yaakaar ni tey jii boo amoon xaalis dina ko, maanaam moom dina faju ba wér?
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am loolu. Moom bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw. 800 000 dama ko amee, yaakaar naa sama doom wér.
160 000.
Waaw, ma ko amee sama doom wér.
Loolu moo ñaata ci wolof? Waaw, 800 000.
800 000 su ma amee sama doom wér.
D'accord.
Maa ngi koy sàkku ndimbal nag, képp ku ma dimbal Yàlla tax, xale bi ko sauvé, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit bu ma dégg na ma dimbal te Yàlla tax. Sama doom daa bëgg mu wér, am 15 at, Yàlla jàpp ko. Maa bëgg képp ku jullit di, képp ku ma dimbal Yàlla dimbal la. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit mu ko ma tànn na ma dimbal te Yàlla tax. Ma sama doom daa feebar, suma sonn lool, jeexal naa tàkk, ñàkk ñàkk ñoom, ñàkk naa ci moom million genn wàll te taxul mu wér. Bàyyam daa teel a jiitu ji. May sàkku ndimbal ku ma jàppale rek te Yàlla rek tax.
800 000 di xëy na jafe na la, maanaam yomb la yow mi nga xam ni yow la sa doom tawat, waaye yomb na Yàlla, yomb na Yàlla. Te itam mën na ko jaarale ci jaamu Yàlla yi nga xam ni def te Yàlla tax rek moo leen tax a jóg ngir nu jàppale la sa doom ji wér. Kon nag gaañi, képp ku ci bëgg a jàpp da ngay def 78 453 48 86. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.